Gannaaw li ci yéen kaay yi ñu àndoon ceeg El Hadj Assane, ñu ngi koy gërëm. Yegg si léegi ci gis-gis, ñuy waxtaan tey njeexital yi nga xamante ne fitna yi fi woon ci réew mi am na ko ci wàllum koom-koom. Ngir waxtaane ko nag, daañu ci ànd ak Moubarak Lo, di économiste, directeur général du bureau de prospective économique. Monsieur Lo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Ndiogou, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Amadou Ba, moom tamit di économiste, bokk ci mouvement des cadres bu parti bi di PASTEF. Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu seen auditeurs yëpp, yéen waa RFM.
Jërëjëf. Nga may ma rek ma tàmbali ak Moubarak Lo. Monsieur Lo, démb premier ministre bi fi woon Mahammed Boun Abdallah Dionne, ci waxtaan wi seq ak RFM, xam ne fitna yi fi woon tàmbali di juri njeexital ci réew mi, ndaxte sunum réew sax ci milieu affaires yi, li nga xam te ne mooy wàllum koom-koom, taux bi neen doon lebale yéeg na, 5% la woon, léegi léegi nekk 7%, kon 2% yokku na ci. Yow, ba njàngat ngay am soo déggee lu ni mel?
Waaw, xanaa ak jaaxle ak rëccu, mooy rëccu nañ vraiment li fi amoon ci gannaaw. Yaakaar naa réew mi yëpp war na ko mettitlu, ndax Sénégal bi ñu xam du Sénégal bi. Sénégal li nga xam ne moom mooy dooleem ci àdduna, dañ daan wax Afrique, su Afrique bi yëpp tàkkoon, Sénégal moom du ci bokk. Waaye wane na fi loo xam ne kenn xamu ko daan doon doonte ci gannaaw am na at yoo xam ne amoon na ay jafe-jafe, waaye li fi xew keroog, yaakaar naa mosu fi am ba Sénégal doon Sénégal ba tey. Te fi ñu toll nii, loolu dafa dem ci àdduna bi yëpp, dem ci télévision yi, dem ba ñëpp. Fi ñu toll nii, loolu la ñuy waxtaane. Loolu nag su xasee am, nu mu mën a def, dana am njeexital ci ñi nga xam ne ñoo yor koppar yi, di ko yóbbu ci àdduna bi, di ko yóbbu
Maanaam investisseurs yi dootuñu wóoloo ñëw ci réew mi, dañuy xaw a ragal ñi
dootuñu wóolu, wala boog suñ ñëwee, fekkee da nga dem di leb, parce que ki lay lebal moom day ragal ne su la lebalee, su yu mel ni amee, dootoo ko mën a fay. Looloo tax dañuy yokk ci taux d'intérêt bi ñu lay laaj. Dañ ci def li ñuy wax prime de risque pour que mu wóor la leen ne danañ mën a jot ci li ñu lebale. Ba tax na donc am na yeneen yoo xam ne tamit dana ci am njeexital, ndax am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi doon xalaat indi seen alal, donte duñ ko def ci marché financier yi, waaye ñu dem ubbi ci ay entreprise, employé ci ay nit, parce que gis nga entreprise yu bari dañoo dem toj leen, jël seen marchandise, muy lu ñaaw a ñaaw.
Lu mel ni ay Auchan, ay Total surtout. Entreprise française yi, lu mel ni ay Auchan ak ay Total, gis nañ ni mu fa demee, dem yàqaatal fa nekk yëpp, toj ko.
Waaw, yaakaar naa ñu bari fi ñu toll nii, soo tukkee da nga rus a wax na Sénégal nga, ndax gis nga yoo xam ne mënoo koo nettali daal. Ba tax na daal ragal naa mën nañ ci jànge loo xam ne néew ma rek ñu jéem a faj li nga xam ne def nañ ko, waaye nan la ñuy fexe ba li xewoon dootu xew, ndax daal gàcceeg Sénégal la te yàqal na ko lu bëree bëri, balaa nga koy defaraat dana jafe lool.
Moubarak Lo, neen dellusiwaat ak yow léegi ci waxtaan wi. Laata la ñuy ànd ak Amadou Ba. Amadou, gis nañ ne coowal Ousmane Sonko lii yëpp moom moo ko jur ak yooyu. Tey jii nii, yéen naka ngeen gisee li nga xamante ne xew na ba sax taux bi noonu lebal Sénégal yokku, jógee 5 dem ba 7%, ndax wàllum risque yoo xamante ne ni borom alal yi ragal nañ ca fitna googu jur ko ci réew mi?
Waaw, li ñuy njëkk a def, à part bi ñu métitloo ñi ñàkk seen bakkan, di ko jaal seeni mbokk ak ñi tëdd ci hôpitaux yi, di wax ni waaw, situation bu doy waar la, bu yéeme, boo xam ni ñun waa Pastef duñ ci am mbégte bu ñu demee ba déglu ni image u Sénégal bi muy wane ci àddina, ñu xamee woon ko yàqu na ginnaaw nguurug Macky Sall. Waaye tey li indi problème bi mooy ay ministre am ñoo génn, donc Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, ak Aminata Aïssata Tall Sall, ministre des Affaires étrangères, commencé wax ni mbir mi fi am bërki démb, xale yi génn di manifester, di wane seen jafe-jafe yi ñuy dund au-delà de li ñuy jàppale Ousmane Sonko, ñu ne ay terroriste lañ, daal ni dañoo ñëw, ay forces occultes yu ñëw di daaneelu réew. Xam nga, depuis attentat yi amoon ca 11 septembre Amérique, waxu terroriste foo ko wax, képp ku bëggoon dugal xaalis ci réew day daw.
Day pour yéen, kàddu yooyu ministre yi yëkkati, ñoom ñoo indi mbir mi, ñoo tax ba ñu am jafe-jafe ci wàllum koom-koom.
Dëkk bu nekk da ngay am ay manifester. France, gilets jaunes yi, lu mu tolloog atub Yàlla, chaque samedi dañuy manifester, bloqué autoroute yi, di yàq kii bi. États-Unis boo demee, yooyu kenn du ko rafetlu, mais dañ ni yàgg naa am ci réew. Mais boo ci tuddee waxu terrorisme, daal ni ñii dañoo ñëw pour daaneel suñu nguur, dañoo ñëw pour daaneel Macky Sall, fekk ay xale yu génn la.
Boo xoolee li ñuy wax toj, dañoo xool bu baax, nañ seet fan lañ toj. Auchan lañ toj, Total.
Total.
Ak entreprise yoo xam ne jàpp nañ ni France moo ko moom, te jàpp nañ ni France moom la Macky Sall jox alalu réew mi. Waa France ñoo fi jàppale Macky Sall teg ko fi pour mu leen di jël suñu alalu réew.
Mais est-ce que tamit yéen tamit waa PASTEF, rawatina seen kilifa Ousmane Sonko, bu nekkoon leen ci ñi nga xamante ne ñoo développé sentiment anti français boobu? Ndax chaque fois dañuy wax ne France lu fi am ñoom ñoo ko jël, ñoo ko akimoo, alors que xëy na entreprise française, mais ay doomu Sénégal ñoo ciy liggéey. Est-ce que loolu tamit forgé wu leen tamit ci xelu nit ñi sentiment anti français boobu ba ñuy toj ay Auchan ki Total?
Ousmane Sonko wax na ko, nee na musul am sentiment anti français, moom sentiment pro africain la am ak sentiment pro sénégalais. Nee na loolu sama bopp ma la gënal, bokkul ak bañ naa la. Te ba pare Pastef waxul kenn nga dem toj Auchan, waxul kenn nga dem toj Total, ndax ay entreprise yu jàmbur la. Même bu doon ay tubaaba ko moom, ab réew du doxee noonu, ndax ay investisseurs dañoo war a ñëw ci réew mi. Waaye liñ ci war a jàng moom mooy xale yi dañoo génn dem toj Auchan parce que jàpp nañ ni buñ fa duggee dinañ am. Ñii liñ fa jël ceeb lañ jël, diwlin, ñëw ñu rek këpp lekk, dañoo jël lekk dund lañ fa génnee yóbbu seen kër yi. Ñoom moo lay wan ni xale yi problème bi ñu am mooy problème mu xëy. Loolu la ñu wane plutôt que Ousmane Sonko moo leen woo pour ñu défendre ko. Ñi génn génn ñu woon rek pour Ousmane Sonko.
Mais problème xëy aussi du loolu moo koy saafara, di jël yëfu jàmbur, di jël yëfu jàmbur.
Taal bi mooy lu ñu denc seen xol la. Ñi lu mat 1000 nit dee nañ ci géej gi, ñu delloo si leen ci dëkk bi. Ñu ne ñu ngi joxe ay milliards pour jeunes yi, gisuñu ko, dégguñu ko. Loolu moom mooy ñoom la xale yi génn doon wan président Macky Sall ni ko gestuñu ñu ndaw ñi, ndax sonnoon nañ par nag Covid bi ñëw doo yokk li ñu sonnoon ba ñun amatuñ avenir. Te xam nga xale boo ko tëjee rek bu génnee dina def jéye.
Président justement xam na ne dégg na bu baax ndaw ñi seeni ñaxtu, tax sax mu tëral programme bu xamante ne 350 milliards lañ ci war a def diiru 3 at ngir xëyum ndaw ñi. Ndax gis nga ne loolu solution la, dina saafara jafe-jafe yi ndaw yi di amal ci réew mi?
Waaw, bu dee ñun de bu Pastef, li ñuy laaj président Macky Sall mooy fu muy jëlee xaalis boobu, ndax gis nañ ko fan yi yëpp muy wër ci àddina ni nañ ko baal bor bi mu leboon. Koo xam ni nee na mënatuma, amatuma, Covid bi ñëw na gën maa daaneel, su ne dinaa jël chaque année, chaque at, daanaka lu ëpp ci 100 milliards ak lu topp dugal ko ci ndaw yi, kooku dina xaw a jaaxal fan la koy jëlee. Deuxièmement, li gënoon mooy mu def le bilan xaalis bi mu dépensé, alal ji mu dépensé. Il faut mu wax ci xale yi ak entreprise yu bëri yi, ANPEJ, DER, ñuy financé ñëpp ñëpp ñëpp, mu boole leen, ñu jéem a xool saytu xaalis bi mu wax dugal na ko ci ndaw yi, est-ce que yegg na ci ñoom? Parce que bala ngaa jëlaat xaalis di dugal, li gënoon mooy la nga waxoon dépensé nga ko, est-ce que loolu jur na? Parce que moo ko waxal boppam ci discours, nee na seetlu naa nag ba dëggantaan xaalis bi ma joxe woon pour ndaw yi yeggul ci ñoom, politique yooyu yëpp dafa échoué.
Ah, nañ dellu siwaat ak yow léegi Amadou Ba ngir tëj. Laata loolu Moubarak Lo, programme bi nga xamante ne njiitu réew mi tëral na ko ci wàllum ndaw ñi, ndax yaakaar nga ne daal dina defal ndaw ñi saafara seeni jafe-jafe?
Waaw, orientation yi baax na. Mooy yaakaar naa démb conseil des ministres ci président de la République wax, daanaka ëmb na lépp lu ñu yaakaar ne war na mën tax ñu dafay avancé lu jëm ci jàppale xale yi ñu am liggéey. Waaye nag li ëpp solo du wax programme rek, waaye mooy nan la ñuy fexee ba programme bi dox ci terrain bi, ba xale yi mën ci teg seen loxo. Xëy na foofu lañ war a gën a liggéey, ndax Sénégal soo xoolee depuis l'indépendance, planification moom ñoo ko dàq ci àdduna bi. Waaye fi ñu war a gën a def effort mooy li ñuy wax mise en œuvre, mooy fexe ba xalaat bu ñu am, ñu fexe ba mu joxe résultat.
Ak tamit lu weesu mise en œuvre bi, évaluation tam, parce que boo xoolee évaluation du am ci dara, dañuy tëral rek après di tëñëx tëñëx di dem, du am évaluation.
Man mii di wax ak yow, kooku mën naa ko wax ak autorisation délégué général DER. Man bureau bi ma yor fi mu toll maa ngi évaluer DER, te 6 weer a ngi ñu ci liggéey, waaye nekkul loo xam ne dañ ko wax ci kaw pour wax la ne état moom day liggéey, waaye mën na bañ a publicité li ñuy def. Ba tax na lépp lu ñu xalaat ne mën na gën a fi ñu toll nii, maa ngi wax ak yow nii sax ci biir DER laa nekk, pour def réunion ak ñoom pour ñu xool évaluation boobu ma defoon lan la jur ak lan lañ mën a améliorer. Xam nga toog ci biti di sànni xeer moom yomb na, waaye li am solo mooy ñu xam ne réew mi ñoo ko bokk. Man damay profiter ci lii pour wax ne politique Amul solo. Li am solo mooy réew mi, mooy nan lañ mën a fexe ba xale yi am xëy, xale yi am avenir. Waaye du kenn politique jaral la nga wax loo xam ne soo ko waxee, comme par exemple nga ne nit ñi dem leen manifester ji, te yow bu ñuy manifester kenn du la fa gis. Ñëpp ñu ngay dégg ñu naan manifester ji leen, wan ma fu ñu nekk ci kanam. Xanaa xale yi la ñuy jiital. Su amee ñuy ñàkk seen bakkan, xale yi la. Ñoom suñ paree dañuy dem naan seen attaaya. Su paree dem di visiter ji naan ñu ngi leen di masaw.
Ah, léegi lan lañ mën a def ba nga xamante ne ay yu ni mel ak yooyu noonu dootu amati njeexital, wala yan matuwaay ci wàllum koom-koom la ñu war di taxawal ba nga xamante ne lu ni mel daal dina mën a épargner suñu koom-koom bi ba nga xamante ne du am ñi jafe-jafe ba am njeexital ba nar ko gàllankoor?
Yaakaar naa li fi xew fan yi wane ne il faut ñu am ay solution, parce que suñu amul solution, li xew mën na xewaat. Mën na xewaat ay at ci kanam, mën na xewaat ay téeméeri at ci kanam. Sénégal dëkk dafa war di avancer. Mooy su amee problème daf ko war a xool ci xóot lan moo indi problème bi. Suñ toll ñëpp nangu nañ, yaakaar naa muy ñu nekk ci pouvoir bi ak ñu nekk ci opposition, ne xale yi war nañ leen gën a dimbali. Parce que tamit jàng ba pare, say parents sonn ci yow, mais soo paree du am xëy. Xam nga loolu lu metti la. Daanaka li xew nii ñun bettuñu en tant que analyste, ndax am na at, 2 at ci gannaaw waxoon naa fi ne xale yi amul liggéey daanaka ab bombe sociale la boo xam ne mën naa éclater. Xëy na loolu moo xew fan yi, waaye nag li ko éclater, parce que mënoon nañ ko def ci neneen, mooy ñu dem wane ko ci ay réunion wala ñu dem ci vote ñu wane ko, waaye génn di toj loolu moom kenn mënu koo nangu. Ndax li ñu doon wax léegi, li ñu toj du loo xam ne rek bitim réew la dëkk. Ñu toll nii soo xoolee même feu rouge yi, xam nga loolu mooy ci ñaan dëgg, même feu rouge yi toj nañ ko dindi ko, loolu lu mu leen di jëriñ? Toj oto jàmbur. Loolu moom ak réewande laa ko tuddee, ak yàq, ak koo xam ne daanaka bëggoo réew sax su ma mënee wax. Donc na xale yi ci boppam takkuwaat, nekk ay nit, xam ne réew mi ñëpp ko bokk.
Surtout pays en voie de développement, réew moo xamante ne daf bëgg suqaliku. Yu mel nii day rey koom-koom bi ak.
Dañuy laamisoo rek ne lu waay neex def, yaakaar naa du noonu la ñuy faje ab mer. Nañu toog waxtaan comme ni ko président de la République waxee, ndax nee na dana recevoir xale yi. Damay ñaan sax ñu gën koo yaatal. Suñu jaree sax ñu def li ñuy wax ay états généraux de la jeunesse, comme ni ñu amee woon états généraux de l'éducation, nañ ko def. Su ko defee képp koo xam ne am nga dara looy wax, nga ñëw wax ko, moo xam ne ndëpp boo xam ne Sénégal yëpp ay ñëw, ñu bañ ko defee fi politique.
Waaye Sénégalais moom ay nañ ci wax de, waaye jëf ji mooy problème bi. Dañuy wax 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 ba tënk, waaye après jëf ji loolu mooy problème bi dëgg.
Waaw, après nag ñu góorgóorlu nag, lu ñu fa tënk nag ñu jéem ko def ci anam boo xam ne dana tax solution am. Ndax suñ ko defee rek xale yi incha allah dootoo leen gis ñu génn.
Ah, jërëjëf, ñu koy sant koy gërëm moom Moubarak Lo. Jeexal ak Amadou Ba. Amadou, yow lan nga gis ne mooy nekk solution ci mbir yu ni mel nga xamante ne day loofal koom-koom bi, indi njeexital ba nga xamante ne sunum réew na mu waroon a demee doon ko demee ci wàllum koom-koom, ndax njeexital yoo xamante ne fitna yi am na ko?
Waaw, xam nga tey boo seetee Sénégal, benn secteur moom mooy embauché ñi am diplôme ak ñëpp. Ñi Dakar cag-cag la ñuy def, cag-cag di def ay livraison. Boo demee ci région yi dawal Jakarta wala def marchand ambulant. Loolu foog mu changer ko. Bu ko bëggee changer, dafa war a def mesure yu forte. Li gën mooy déjà institution yi nga xam ne amul njariñ yi mu jox ay Idriss Seck pour neexale leen ko, yooyu yëpp na ko dindi, wane ni mu ngi jël léegi le chemin vertueux, dafa jóg pour liggéey. Déjà ay milliards milliards mën na ko économiser foofu. Beneen bi, na dajale ñëpp ñi nga xam ne ñooy financer ndaw yi, bàyyi financement politique, jël bañ a ubbi ay DER ak yooyu ba pare di ko jox pour xëcc militant ak téye ay militant. Loolu tamit du tax. Foog ñu dem ba dugg biir Sénégal ca xale ya fa ñu ne, ñu fekk leen fa dem, parce que ñooñu kese xamuñu luy DER, xamuñu sax nu ñuy déposer pour DER. Il faut ñoom ñu génn. Li ci des mooy yi muy woote ay conseil, lii dugg na fi barki démb la defara ci benn conseil yóbbu ko biir présidence. Yàggul.
Conseil national pour l'insertion et l'emploi des jeunes, Conseil national pour l'insertion et l'emploi des jeunes.
Pour l'insertion et l'emploi. Donc yooyu yëpp ay institutions yu bees yu muy créer. Pourtant am nañ ministère de la jeunesse, am nañ ministère de la microfinance. Il faut mu lijjanti la question des banques et des institutions financières pour ñuy lebal nit ñi. État kese mënta lebal ay xale. Beneen bi, lii muy jënde ay terre.
Ak li mu wax, reconnaître na tey yi mu doon tabax yu bëri ndeke amul njariñ. Nee na da koy dugal ci xale yi. Ndaw jàng la ak formation ak nga jàppale sa secteur privé. Tant que dimbalewul secteur privé bi, mu jël infrastructure yu mag yëpp di ko jox waa bitim réew te di orienté yoo xamante ni amul njëriñ, li ñuy wax ay investissement de prestige, infrastructure de prestige yi muy defar. Au final, tant que secteur privé bi amul doole, ndaw yi du ñu mën a liggéey. Auto emploi, ku nekk na liggéey, utal boppam entreprise am wala di liggéeyal boppam. Loolu yorul réew.
Mais yéen tamit xëy na seen responsabilité mooy wax ak ndaw ñi ne leen bu leen toj, bu leen yàq, ndaxte buñ tojee, buñ yàq, comme réew moo koy yëg. Te xëy na ku bëgg a jël nguur bu subaa, boo sañoon fekk fi dara, boo fekkul dara moom nooy jiite?
Kenn du ko nangu, kenn du mës a wax ndaw yi dem leen toj. Kooku kenn, benn leader politique. Te Ousmane Sonko wax na leen ko li mu doon wax bi ñu bàyyee nit ñi, xale yi manifester bërki démb, déggoo ñu toj, déggoo ñu yàq. Donc benn homme politique bu responsable du ne toj leen. Toj moom tooñ kese moo ciy mujj. Donc question boobu bu moom, xale yi ñoo mer seen meru bopp. Xam nga ñi fi dee woon, ñaata junni nit, téeméeri nit ñoo dee ci géej gi, te waxul ak ñoom, présenté wul sax condoléance, waxul journée nationale de deuil wala dara. Est-ce que depuis ñooñu dee woon ci géej gi, jël na fi mesure boo xam ni bu bees la? Na delloo si xelam, xam ni secteur privé, alalu réew mi muy jox waa bitim réew, tant que joxu ko suñu privé bi, privé bi du recruter. Mais jël ay financement rek di joxe nii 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 nii, loolu yorul, nekkul une politique de jeunesse.
Jërëjëf, ñu koy sant koy gërëm moom Amadou Ba, di économiste, bokk ci mouvement des cadres bu parti Pastef bu Ousmane Sonko. Ñu àndoon ak moom waxtaan wi, di koy gërëm bu baax. Naka noonu tam Moubarak Lo, di économiste, nekk directeur général bureau de prospective économique, moom tamit ñu koy jaajëfal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ak Aliou Ba ci machine.